Ok, mi ngi noonu. Waaw, sama gars yi, yéen ñëpp, Choumi TV mi ngi leen di nuyu, sama gars yi, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam, et que j'espère bien que sama vidéo bi fekkaat na leen ci jàmm. Mais kon encore une fois di leen rappeler pour yéen ñi nga xamante ne yéen door a teew ci page bi, ne leen Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri, sama gars yi, damay ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew ci réew mi, mais aussi des fois damay waxtaanee série Even Prod yi. Waaw, kon képp koo xamante ni ci yéen li may def intéressé na la rek, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi nga abonné. Soo abonné pare, bul fàtte activer cloche bi, su ko defee à chaque fois nga sama information. Waaw, sincèrement nag, tey sama gars yi, sama vidéo bi jubluwuma pour mu gudd, c'est un cri de cœur quoi. Jubluwuma pour mu gudd, mais vidéo bi li ma ñëw pour waxtaanee, c'est un sujet boo xamante ne sax ñu ci bëri ñi may faral di seetaan dinañ gis ni yàgg naa koo dénoncer ci biir page bi. Sincèrement quoi, yàgg naa ko dénoncer ci biir page bi, muy difficulté yi nga xamante ne les femmes sénégalaises ñu ngi koy dund seen biir néegu sëy biir Sénégal. You feel me? Su ma juumul, démb xaw ma bërki démb, dama doon seetaan TikTok bi, ma yam ci benn information boo xamante ne dafa am benn tiktokeuse bu siiw bu ñuy wax Khadija Sow. Mi ngi nii, Khadija Sow lañ koy wax. C'était une tiktokeuse boo xamante ne nag sincèrement jàmbaar la woon quoi, you know what I'm saying? Lu ci bëri da doon def ay vidéo di jaay ay bijoux, affaire yooyu noonu, mais c'était une femme mariée, maanaam xale bu jigéen bi dafa amoon jëkkër. Diggante démb ak tey nag, ñu yëg ni que xale bu jigéen dafa génn àdduna ci benn anam bu xaw a yéeme, anam bu yéeme sax. Waaw, bi ci njëkk mooy xale bu jigéen bi dafa ëmboon ba am 7 weer, 7 mois. Il paraît que boroom këram téye ko, dóor ko dóor yi métti ba mu génn àdduna. Jour Korité lañ la, you know what I'm saying, la génn àdduna, digganteem ak boroom këram. Te dégg naa sax c'est pas la première fois ñoom ñaar ñu doon jotee. Il paraît que nigga bi, c'est pas la première fois mu ko doon dóor, yàgg na ko dóor. Muy situation boo xamante ne nag li sénégalais yi di jooy, loolu rek moo ñëwaat. Ah, li sénégalais yi di jooy ci jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi leen di maltraité, di leen violenté seen biir néegu sëy. You feel me? Sincèrement, man Choumi, li yàgg naa ko dénoncer sama biir chaîne YouTube bi. Yàgg naa ñëw, su ma juum def na 3 ans ci ginnaaw sax, mosoon naa fi ñëw jour 8 mars, dugal benn vidéo pour jéem a kaasal jigéen ñi lu ñuy dund biir Sénégal. Mais lii c'est une catastrophe, sama gars yi. Jigéen bu la sëyal depuis des années, jural la ñaari doom ba ëmbaatal la ñetteelu doom, man la saawaay kooku lu mu la def, lu mu metti metti metti, war nga xalaat leneen lu dul di teg sa loxo ci kawam quoi, sincèrement bro. Te lii nag, sama gars yi, dafa jot pour que Sénégal ñu wax ci quoi. Yenn góor yaay meema ñeex yi nekk Sénégal nga xamante ne dóoréew ñu fayu. Man su mi li ma leer ba leer mooy jabaram ji, gis ngeen ko, li mu bon bon mi ngi doon liggéey, you know what I'm saying? Lu mu bon bon mi ngi doon liggéey, di góorgóorlu, doon jàmbaar bu jigéen, di jaay ci TikTok bi pour jéem a dundal njabootam. Mais lu ci bëri, la plupart du temps, seen jëkkër yi, booy xool, ay góor yaay meema ñeex lañ, ay yambar lañu. Mooy genre góor yi nga xamante ne dóoréew ñu fayuñu, seen poche yi dafa bënn, dërëm yoruñu ko, bu ñuy tiddi dee. Luñ ne nii rek ñuy jaay personnalité, caractère, naan dañuy dóore quoi. Man Choumi, je peux pas comprendre comment se fait-il xale bu jigéen bu nekk enceinte, jural la sa doom, yéen ñaar ngeen am ñaari doom, mu ëmb ba am 7 mois, nga dóor ko ba mu génn àdduna. Ba pare, il paraît famille xale bu góor bi génn di jéem a profité pour jéem a setal deru waa ji quoi, na ay xale bu jigéen bi dafa amoon malaise. C'est pas vrai, c'est pas vrai, du woon benn malaise, parce que médecin yi ñoo génne autopsie bi. Il paraît que xale bu jigéen bi, bañ ko dóoree ba mu dee jour Korité, ñuy jéem a profité pour di ko jéem a yóbbu ci morgue bi noonu pour jéem ko denc, pour jéem a profité jéem ko denc pour nit ñi bañ a xam li xew. Seen waa kër, maanaam famille xale bu jigéen bi, ñoo demandé pour ñu def autopsie bi. Médecin bi génn résultat yi, wane na xale bu jigéen bi dañ koo dóor ba mu dee. Jigéen bu ëmb 7 mois, sëñ bi. Te li ci gën a garaaw mooy il paraît que xale bu jigéen bi, gorom bu jigéen mosu ko bëgg, maanaam yaay xale bu góor bi. Lii yàgg naa ko wax Sénégal ne ñu ci bëri ci goro yi ak sœur yi, maanaam sœur yu jigéen ñi, ñu ci bëri ci ñoom, ñoom ñooy tas sëy. Yenn difficulté yu bëree bëree bëri yi ngeen gis ci néegu sëy, ñoom ñoo koy indi. Moo tax man Choumi, je suis contre góor yi takk jabar di ko yóbbul seen yaay. Man loolu dama ko mës a contre, man dama mës a contre góor yu yambar yi nga xamante ne luñ ne nii rek ñu naan man damay takk jabar yóbbul ko sama yaay. Punkalum góor yow, boo demee ba ne da ngay takk jabar ke, xanaa war ngaa pare. Dama ni bépp góor bu ne da ngay takk jabar, da nga war a pare. Sëy du sëy, dañ koy mën. Sëy Du ay foo, du ay caaxaan. Saa yi jabar kenn ko mat, dañ koy mën. Suñu borom mën la wax, danga koy mënal ci bépp côté. Mais nga jël doomu jàmbur, yow ba nga demee ba ne da ngay jël doomu jàmbur war koo yóbbu pour mu wéeru sa yaay wala mu wéeru sa papa, foofu nga waroon xam ne yow mënoo. Ñu ci bëri ci góor ñi dañu bëgg seen yaay di leen yóbbaale wala seen papa di leen yóbbaale dépense, di leen couvrir. Mais man Choumi dama gëm ni jabar boo ko jëlee war nga ko teg ci ay conditions yu baax, sëñ bi. War nga ko teg dans de très bonnes conditions. Famille sénégalaise ñoom rek ñooy tas sëy yi, man. Jigéen ñi ñu ci bëri dañuy souffrir ci biir néegu sëy, te souffrance yi ci bëri ñu dund seen jëkkër, mun naa ni si seen goro yi lay jógee. Su fekkente ne da nga ñëw dugg ci biir kër famille naan da nga fay sëy ba pare, yaa ay xale bu góor bi mënu laa supporter, mënu laa digérer, man la saawaay sëy boobu noonu da nga fa nar a souffrir ba ma ngay génne àdduna rek. Suñu génnee foofu tamit nga gis yenn waajur yi irresponsable. Yéen waajur yi jël seen doom yi di ko maye, ñu ci bëri ci yéen da ngeen di jël xale bu jigéen bi maye ko, naan borom këram ay yaxam laa la laaj. Mais mel ni comme si c'était yow sa doom ji bëggoo ko quoi. Yow jël sa doom bu jigéen may ko góor naan ko yaxam laa la laaj. Mi ngi nii te waa ji indil na leen xama dañ koo dóor ba mu génn àdduna men, dañ koo dóor dóor yu metti ba mu ñàkk bakkanam. Jigéen bu ëmboon ba am 7 weer. Sincèrement, lii dafa ñaaw men, lii dafa ñaaw. Il faut que yéen góor yi ngeen xoolaat seen bopp tamit, surtout yéen góoru sénégalais yi. Vous êtes des hommes vraiment émotionnels, men. Ñu ci bëri ci góoru sénégalais yi dañu sensible, luñ ne nii rek ñuy dóore, gaaw a mer, fu ñaaral. Ñu ci bëri si ñoom dañuy nekk seen biir kër yi sax duñu fooyee seen jabar yi, duñu kaf, duñu ree men, duñu kaf, duñu ree. Foo leen fekk ñuy fu ñaaral seen ñaawaay. Yow yoroo ba pare mënoo ci biir néeg bi, li nga tële dafa bëri. Ñu ci bëri si ñoom xoola mënaluñ dërëm seen jabar yi. Yéen pour yéen Sénégal ñi ngeen di gis ñuy ngénte noonu, pour yéen xale jigéen ñi ñi ngi dund plaisir ci biir néegu sëy. Jigéen mën nga koo tiim di ko ëmbal muy am ay doom di wasin di teg te mësul xam bànneexu sëy. Maanaam li jigéen di yëg su nekk ak jëkkëram, loolu mësu koo yëg ak yow. Bëri na biir Sénégal jigéen ñu def ci biir néegu sëy plus de 10 ans, dem am fa ay doom yu bari, mësuñoo yëg ba neex ci biir sëy, mësuñu koo dund. Yow sa jëkkër mënu laa jox plaisir ci biir néeg bi, ba pare poche bi dafa bënn, mënulu la. Après nga bëgg faa toog naan ay da ngay dékku ay dóor quoi. Lu ci gën a garaaw mooy dañ lay téye dóor la ba ngay bëgg a dee, nga ñibbi sa kër waajur, sa yaay ci boppam moo la naan dellul ci sëy bi. Te l'islam jàngalewul loolu de, sama gars yi, l'islam jàngalewul loolu. Leen ngeen gëstu ci l'islam. Saa waay sa soxna, je ne dirais pas nga dóor ko, soo ko saagaa ndey rek l'islam tas na sëy bi. Jigéen boo jël soxna saaga ko ndey la, saaga ndey, je ne dis pas dóor de, saaga ndey rek tas na sëy ci diine l'islam. Saaga ndey rek. Ñu ci bëri ci góor ñi yamuñu rek ci saaga ndey, dañuy dóore. God damn, man musuma gis lii quoi. Ba pare li ci gën a garaaw, ñu ci bëri si ñoom dañuy doxaan ba pare bëgg sensible. Mais bu fekkente ne da ngay doxaan kay, mais amul benn jigéen bu bëgg di gis borom këram di doxaan ba pare nëbbu ci dara. Soo demee bay doxaan kay, lu mu bon bon sax nga respecté sa soxna, sëñ bi. Mais da nga ciy gis ay góor yoo xam te ne dañuy doxaan ba pare di ci boole benn arrogance, benn genre réewande quoi. Luñ ne nii rek ñu naan xale bu jigéen bi man maay sa kilifa, yow yilifoo ma. Alors que sunu borom waxul loolu. Sëy respect la. Jigéen joxuñu la ko parce que you know seen dafa ñëw si biir kër bu doon sa jaam. Bu mu jaam yi jeex na ci lislaam, amatul kenn mayu leen ay jaam. Mais luñ ne nii rek ngeen naan xale bu jigéen bi man sa kilifa laa, déedéet. Le mariage, c'est un respect. Saa waay, sëy respect la. Yow ku góor gi da nga war respecté sa jabar, moom tamit mu respecté la. Mais Sénégal soo leen di analyser ngeen xool lu bëri, sama gars yi, sëy yi ci biir néegu sëy Sénégal, ce n'est pas balancé quoi, amul balance. Parce que lu ci bëri ku góor ki chaque fois moom mooy féete kaw. Men lu ci bëri, ñu ci bëri si ñoom bu ñu takkee jigéen rek dañuy foog ne ñoom ñoo la yilif, alors que Yàlla waxul loolu. Jigéen dañ koy respecté, sëñ bi. Suñu borom daf la digal tere la, Yàlla tamit daf koo digal tere ko. Kon yéen ñaan ñëpp a yem. Mais jël xale bu jigéen bi indi ko sa biir kër ba pare di ko maanaam di ko teg ay charte quoi, naan ko man sa kilifa laa, lu ma wax ci loolu ngay, lépp lu ma bëgg ci loolu ngay dox. Oh, Yàlla waxul loolu de, Yàlla suñu borom waxul loolu.
Léegi sama gars yi, ñu ñëw fii ñu déglu benn vidéo boo xamante ne dama ko jëlee sànq ci TikTok bi. C'est une vidéo vraiment intéressante. Waaw, c'est un gars boo xamante ne nag ni mu analyser situation bi, ça m'a beaucoup plu. You know what I'm saying? Choumi TV ñëw pour partager ko yéen, ñu dégloondoo ko rek. Mais yéen góoru sénégalais, war ngeen xoolaat seen bopp de. Ñu ne nii rek ngeen di dóore mel ni ñu dof quoi. Ne nii ngeen di dóore mel ni ñu dof ba pare, famille xale bu góor bi génn di fen seen ay fen, naan ay xale bu jigéen bi dafa def malaise. Ba pare médecin bi génn autopsie bi ba mu leer, médecin bi wane autopsie bu leer ne kii dañ ko doon dóor, coups et blessure la ñuy wax, coups et blessure, coups et blessure. Ñu naan de, ñu naan ay xale bu jigéen bi dafa am dafa man ñii dañ maa yab sax. Wala ñu jéem a déglu fi sama néeg bi.
Doomi jigéen yi ñu dem di sëy, di fa dund lu metti, ñu leen fay dóor, di leen toroxal, di leen bunu xatal matin, midi, soir.
Jéem a déglu fi sama
Suñu ñaanee baat ñëw ci kër gi, ngeen ne leen nañ delluwaat seen kër jëkkër yi, parce que benn sëy neexul. Dëgg la, benn sëy neexul, mais gis nga, sëy dagan na, tas dagan na, parce que am na yenn yoo xamante ne boo ko naree mu ñaalee ci sëy, cimetière ba ngay mujjee wala dootoo dase ay bëñ. Waaw, ñenn ñu bëri da ngay wax yenn xale jigéen, ndeysaan, dañuy bëgg a sëy, boo waxee ñu ne bëgguma ñu may konteel jëkkër. Mais ñu lay konteel jëkkër moo gën ñu suul la fële six pieds sous terre, une semaine ñu fàtte la comme si que mosoo existé.
Ba pare li ci gën a garaaw mooy benn góor moo lay téye souffrir loolu ak a dee. Mille et quelques si ñoom ñoo lay suuli, mille et quelques góor ñoo lay yóbbu ci almeer yële, benn góor moo la rey. Barki Seydina Mohamed. Moo tax bépp jigéen bu nekk ci biir néegu sëy di fa dund lii, ñun ay maltraité, di la dóor, sa jëkkër mënu la dara, saa waay xoola nga génn ci néegu sëy bi moo gën. Yàlla waxul benn yoon da nga war a topp dégg loolu. Ñu téye la di la maltraité, di la dóor, ngay feebar ak lu ne nga ciy dugg, man la saa waay, ba pare ñu naan la dellul ci biir sëy bi. Loolu fan la ko Yàlla wax?
Waxuma leen nag exactement kaawu femme bi noonu la demee, mais soriwu ko aussi, parce que buñ sukkandikoo ci journal, famille xale bu góor bi nga xamante ne moo takk ndaw si dañoo génn déclaré ne ñoom malaise moom moo rey xale bu jigéen bi, alors que ni autopsie bi contraire la wax. Autopsie bi daf ne coup et blessure moo rey xale bu jigéen bi, maanaam dañ ko doon dóor, te ndaw si dafa ëmboon ba toll ci 7 mois. Waaw, léegi nag famille xale bu góor bi ñu ngi commencé génn di dugg ci live, di jëfur, di wax naan waaw, bu lii yëpp jeexee, ñiy live ak ñëpp dinañ am problème, dugg na fii, génn fii.
Su ma jëmul démb rek déglu naa benn vidéo ci yooyu ci biir TikTok bi. Démb rek, il paraît que sœuru xale bu góor bi dugg na ci biir TikTok bi naan day menacer nit ñi, naan ay yéen ñi di live ak yéen ñi wax ci cas bi, xale bu jigéen bi li ngeen wax demeewul noonu, xale bu jigéen bi dafa amoon malaise, biir bee doon métti, di fen. Yow, médecin bi génne ba def autopsie, médecin bi moo génne résultat autopsie yi ne kii dañ ko doon dóor, nga génn bëgg couvrir sa frère boobu. Ba pare li ci gën a garaaw, nga génn naan da nga menacer youtubeur rek tiktokeur yi, naan ay yéen ñi ciy wax yëpp, you know seen bis bu situation bi passé, yéen ñëpp dina leen yóbbu ci yoon. Yow, buñ la yóbbul, buñ leen yóbbul ci yoon, di ngeen yóbbu kenn ci yoon. Ba pare ngeen naan ngeen di menacer nii.
Te yaakaar naa ne médecin bi def autopsie bi amul benn intérêt naan ay coup et blessure la, te fekk dóoruñu xale bu jigéen bi.
Médecin bi génne.
De l'autre côté, am na ku ma dégg aussi muy témoigner, mu ne xale bu góor bi yàgg na dóor xale bu jigéen, mus na ko dóor sax ba damm benn bëñam.
Sànq nii rek déglu naa ko ci TikTok bi, am koo xamante ne benn xale bu jigéen boo xam ne ñoom ñaara bokkoon koñ. Xale bu jigéen bi dafa wax lépp la xam ci xale bu jigéen bi, lépp la xamoon ci moom. Ñoom ñaar ñoo juddoondoon ci benn quartier. Dafa génn révélation ba wax maanaam lycée bu xale bu jigéen bi doon jàngee. Dafa génn révélé ko ne gorom bu jigéen mësu ko bëgg, mënul woon digérer xale bu jigéen bi. Men ma dégg ko tam ci vidéo boobu mu ne c'est pas la première fois jëkkëram doon ko dóor, jëkkër ji yàgg na ko dóor. Léegi sûrement lu ci bëri bu ko daan dóor ñu koy nëpp nëppal, suñ ko daan dóor mu ñibbi kër papaam wala kër yaayam, yaayam ci boppam moo koy delluwaat ci sëy bi rek, ne ko demal nga dellu sa biir néegu sëy. Léegi mi ngi nii tey ñu téye seen doom, dóor nañ ko ba mu dee, ba pare ngeen naan da ngeen def autopsie. Yéen normalement si yoon sax, yéen si yoon yéen waroo leen woon kaas que du bii mooy la première fois ñuy dóor seen doom.
Man looloo gën a tax man may def vidéo bi, ndax dalay leer ne du ñàkk dem na kaas ko ci ay parents wala ay xaritam wala dara, ñu koy toogloo ci sëy bi naan ko muñal, muñal, ba tey lii fekk ko si. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaaree ko. Situation yu mel nii bëri na xale yu jigéen yu koy dund. Man bëri na si ñoo xamante ne dañ may envoyé message, confessé wu, laaj ma seen avis ci lu ni mel, mais xam nga sutura la ñuy bëgg a doxee lépp, même bu dul ci TikTok bi. Man xam naa ñoo xamante ne fii sama entourage, ñoo xamante ne boo gisee seen couple nga ne ñii ñu ngi dund la belle vie, alors que seen jëkkër yi lu ne lañ leen di teg matin.
Chaque jour ma wax ko, Lu ci bëri série yi ngay gis may ma koy chronique ci biir page bi, lu ci bëri damay ñëw di ko signaler ne bu leen mës a xool xale bu jigéen bi di génn di sourire, di wane joie de vivre, ngeen ñee ko. Ñu ci bëri si ñoom dañuy fen, ñu ci bëri si ñoom dañuy souffrir seen biir néegu sëy. Aram baax, góoru sénégalais la Yàlla suñu borom bindee noonu. Góoru sénégalais mënul yor jigéen. Man sumi chaque jour ma wax ko, bul ay bu sama yoon nekk si yaboo nag yéen góor ñi ngeen mere ma, mais ñu ci bëri si yéen xamoo leen la nature de la femme. Chaque jour ma wax ko, ngeen ko télé xam. Gis nga jigéen, pour nga nekk ak moom da ngay xam ni ko Yàlla bindee. Su fekkente ne xamoo ni ko Yàlla bindee, mënoo ko comprendre, mënoo ko muñal, mënoo am yërmande ci moom. Mais ñu ci bëri ci góoru sénégalais yi, ñoom xamuñu lan mooy nature jigéen. Pour ñoom jigéen da nga ko war a indi sa kër rek, dafa war a soumettre ci yow, une femme soumise. Alors que c'est demeewul noonu saa yi. Le mariage, c'est un respect et le respect est toujours réciproque. Et sunu borom jël you know seen ñu jël doomu jàmbur may la ko, lu ci bëri nga jël ko féete ko kaw fépp quoi. Xale bu jigéen bi amul benn kilifteef ci biir néegu sëy bi, amul benn droit ci biir sëy bi. Men ngeen jël doomu jàmbur tënk ko naan xelam di ko gëmloo naan ko ay jëkkër sang la. Loolu da ngeen koo gën a xam nit ñi. Mais jëkkër sang la day fekk sa jëkkër respecté la. Sa jëkkër bu la respecté wul, mënta doon sa sang.
Di soir ñu ngi leen di dóor, ay góor yu ñàkk fayda yoo xamante ne ah koo ci gis muy jaay jomma ñaaw, ah takk xale bu ndaw yam palaasam, yóbbu ko ba ci kër ga di ko jaay perek bu dañuy doxande. Bu seen jabar yi waxee ñu jàpp dóor ba ñuy bëgg a dee. Yow boo infidèle kay da ngay neex deret, mënoo boole infidèle ba pare bëgg violent. Xale jigéen nag man.
Waaye dama ni saa waa ji, je ne dis même pas sax infidèle kese war a neex deret. Dama ni jigéen soo ko yoree sax te yow mënuloo ko dara, da ngay neex deret sëñ bi. Mais ñoom lu ñu boole moo bëri. Góoru sénégalais lu mu dajale moo bëri ci biir sëy. Ñu ci bëri si ñoom ñoo infidèle, du ñoom seen jabar yi. Suñ ci génnee mënulul leen dara. Xale bu jigéen bi amul benn soxlaam boo xam ne jëkkëram dina taxaw. Ku ci dugg ci biir néegu sëy bi, début bi nii rek leen lay neexal de, mais soo fa xasee ba am fa benn doom wala ñaari doom, xoola neexal jeex na fa. Lu ci bëri da ngay dugg ci biir kër gi sax da ngay foog ne sax xale bu jigéen bi moom mooy mindaan bi. Bil ay wallaay taalaay, kenn du xam lu muy nduróol. Su amee benn doom wala ñaari doom, pare na ci. Journée bi yëpp day yondoo du liggéey, ñëpp lay sëyal ci biir kër gi. Day sëy ak yaay xale bu góor bi, rakk yeeg mag yeeg nijaay jeeg, ñëpp lay sëyal. Men chaque fois di jéem a tab ngërëmal jëkkëram, ñu koy gëmloo naan ko ay sa jëkkër moo la yóbbu àjjana. Yow la ñu gëmloo, c'est des conneries. Fii képp ku bëgg dem àjjana da ngay jaamu Yàlla. Suñu borom moo ko wax ne ku ma jaamul doo dem àjjana. Mais kenn waxul jaamu sa jëkkër, jëkkër kenn waru koo jaamu. Mais ñu ci bëri ci ñun sénégalais dañ ñëw téye fen ñu depuis ba ñu juddoo ba léegi, ñu ngi ñuy fen, di ñu gëmloo ay fen rek, naan ñu ay sa jëkkër moo la yóbbu àjjana. Fii kenn mënu laa yóbbu àjjana, suñu borom moo la fa mën a yóbbu. Jëkkër kenn ko jaamu, dañ koy respecté, te respect boobu noonu day fekk moom tamit mu delloo la ko. Man ci loolu laa gëm quoi. Mais ñu ci bëri ci góor ñi malheureusement comprendre ñu lii, duñ ko sax déglu.
Yéen laay waxal, bu yeboo ngeen jël seen matukaayu bopp. Man tasloo ma kenn sëy ndax du ma seytaane, du ma dajaal, mais bëgg lu neex say parents ah ba toog ci sëy boo xamante ne ici repose moom moo ciy mujj. Loolu am na leneen lu ko gën. Bu ngeen demee ba gisatoo leen lu ngeen xam, am ngeen plein droit retiré wu, am ngeen plein droit retiré wu. Te parents yi jàppale leen seen doom yi ci loolu, bañ a xool naan ay waaw man bugguma sama doom dem sëy ji tas. Te bëri na si xeet yoo xamante ne ñoom seen doom dem sëy ji tas ñëwaat day mel ni ngan di defet la si ñoom. Léegi daf leen di jaral ñu dem sacrifier seen doom mu fay dund di fa misère. Te jëkkëru femme bi de, bu fekkee liñ koy toppee moom moo ko def, non sa waay rey nga doomu jàmbur, dëgg la seen waa kër perte nañ, mais sa waay di nga dund lu méttee métti, ndax xam naa ne gàtt gàtt dinañ la laal perpète, prison à vie.
Ban prison à vie? Yow kii du tëdd à vie de. Sénégal loolu am fa de. Mooy yow man sumi mësuma gis Sénégal ku def crime rey doomu aadama tëdd à vie, mësuma koo gis. Sénégal c'est un pays boo xam ne soo fa reyee nit saa su yàggee ba yàgg 10 ans wala 15 ans la de. Mii ni ma la gisee ni dafa mel ni yeewoo Sénégal. Yow kon xamoo système bi Sénégal de. Sénégal 10 ans la gars yi di tëdd, 15 ans. Mais fii États-Unis fii boo fi ñëwee rey fi nit, ñëwul fii nga rey fi nit nga xool. Ah booy, bu la Yàlla nattoo nga rey doomu ba nga rey doomu aadama dëkk bi fii USA fii, booy fii juge yi duñ sax caaxaan, ay 135 ans lañ lay dóor.
Yow leer na ni yow mënoo sax dund 100 ans sa dund, ñu tëj la 135 ans de prison, mooy ci biir kaso bi ngay dee. Te fii États-Unis, crime yi c'est un peu différent de, parce que dafay dépendre rek ci nan nga defee crime bi. Su fekkente ne crime bi c'était atroce, dañ lay perpétuer, dañ lay exécuter. Moom la ñuy wax death row, maanaam dañ lay exécuter ci biir prison bi, dañ lay rey. Moom la ñuy wax condamnation à mort. You feel me? Mais fii léegi peine de mort amul Sénégal, saawaay problème bii du mës a résoudre, du mës a résoudre. Fii ñi fa rey doomu aadama tëdd 10 ans, 15 ans, bëri na dañuy génn doxi seen soxla de, nga naan ma à vie.
Malgré nag Sénégal amul prison à vie, boo tollee 20 ans dañ lay bàyyi. Mais saa waay, 20 ans rek dafa yàgg.
20 ans sax.
20 ans rek dafa yàgg. Danga may laaj 20 ans yi ma nekkaloon doon fële.
10 ans.
Waaye da ngay tëdd tëdd ba découragé, da ngay gis ku rentré indaale ay rasta, dafay def, dafay tëdd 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 ba leel lay mujjee leel, te fekk dase na ko ay yeneen at.
Waaw, yow maa nigga, wuy ma fii booy, loolu dara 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 ko jarul. You feel me? Sincèrement, lii yenn xale yu jigéen ñi booy, bëgg say jarul yenn yi de. Sincèrement, bëgg say jarul yenn yi. Il faut ngeen comprendre ni bépp góor bu leen takk, laataa mu leen takk, da ngeen di jéem a gëstu ci moom. Dañu ci bëri si yéen bëgg dugg ci néegu sëy, du ngeen gëstu waa ji, seen dara yu seen yoon nekku ci, ngir rek bëgg génn ci célibataire bi. Parce que Sénégal, société sénégalaise bi ci boppam, ñoom ñoo lay njëkk diaboliser. Chaque jour ñu lay laaj kañ ngay sëy. Na ji gis sa xale bu jigéen bu góorgóor ndeysaan ba am jëkkër, mënul am doom tamit, chaque jour ñu koy laaj loolu: yow ba nga sëyee ba léegi mënoo am doom, kañ ngay am doom? Feel me? Sincèrement, société sénégalaise bi moo xaw a difficile rek. Ah, ba pare suñu borom nattoo leen ñu am ay waajur yoo xamante ne ils sont irresponsables, seen yoon nekku ci. Ñu ci bëri ci ñoom dañ yaa xam ne sax seen doom yi sëy ba ñu mujj leen teggil yenn dépenses yi, parce que sûrement xale bu jigéen bi bu nekkee ci biir kër gi di toog, ñoom ñoo koy mujjee dundal. Ah, il préfère mu dem fee souffrir fa sax. You feel me? Mais sincèrement, yenn yi moom bëgg say jaru ko. Yeah, sincèrement, yenn yi bëgg say jaru ko. Mais nigga bi daal, leen rek laa am lu ma koy wax moom. Sànq nii gis naa photom sànq ci biir réseaux sociaux yi. Nit ku tuuti la, nit ku tuuti, benn parental la, kilo bopp la yor, ngan di bopp la, liibaru yaram. Li ma leer ba leer, yow doo góor, parce que bu fekkonte ni góor yàlla dëgg nga saay, yow sa jabar, maanaam même sax man li ma leer ba leer mooy xale bu jigéen bu ëmbul woon, yow mënoo koo dóor ba na da nga koy gaañ. Ndax ni ma la gisee sa morphologie, ni la yàlla bindee rek, yow mënoo dóor kenn. Mais doon góoru yambar, doon góoru yaay mee ma ñeex mënta weesu nga bàyyi ba sa jabar ëmb nekk ci 7 mois nga naan da nga koy dóor ba mujjee ko rey. Après yem on ci rey ko rek de, da nga reyaale sax sa doom, da nga koo dóor ba yaale sa doom, sa propre doom, sëñ bi. Surtout jigéen bu la jural ñaari doom, déjà jural na la ñaari doom, lay waaj indil ñetteel. Ah, Sénégal la jigéen ñi fay séeré. Man ci li ma leen mën a wax rek mooy yàlla na leen yàlla yërëm, yàlla na leen yàlla yërëm. Billaay wallaay taalaay, bépp jigéen buy sëy Sénégal, yàlla na la yàlla yërëm, parce que man xam naa ne bu la yàlla yërëmul, sa jëkkër du la yërëm. Yàlla na leen yàlla yërëm. Waaw, mi on sama gars yi, Choumi TV daal, lii rek laa indi woon, ñëwoon pour partager ko ak yéen. Situation bi sincèrement daf ma metti quoi. Man moom gëj naa ñëw sax di waxtaan ci sujet yu mel nii, mais affaire bi dama ko muñ ba sonn, mënuma ko muñ quoi. Sincèrement, dama ko muñ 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 ba sonn. Man après li ma ci gën a metti, famille xale bu góor bi génn di fen seen fen yu rëy yi, génn naan dañuy menacer nit ñi, naan ay képp ku ci wax bu affaire bi jeexee dinañ la woolu ci yoon. Yéen ngeen rey doomu jàmbur, di ko profité, di ko yóbbu ci morgue ba pour jéem ko denc. Waaw, mi noonu sama gars yi, Choumi TV di leen jox rendez-vous d'ici bientôt balaa muy yàgg.